Di am mbégte toog fii ci wetu Moustapha Ngom ak Moustapha Ndiaye, di mbokk di mag ci Ibrahima Ngom, ndem si Yàlla Ibrahima Ngom. Donte li ñu fi dajale du xibaar bu neex, ñuy profiter ci occasion bi di jébbal suñu njaal famille yu Ibrahima Ngom, ay mbokkam yi fi toog ak yi fi toogul, di ñaan Yàlla suuf woyof ci kawam, di ñaan Yàlla, Yàlla xare ko aljana. Li ñu fi indi tey, foog naa ne Moustapha Ngom mi toog fii wax na ko, wax na baat bu am solo, baat bu daw yaram, ne na ñoom ñii nekk mbokk ndem si Yàlla Ibrahima Ngom ñàkk nañu ba pare, waaye li leen gën a tax a jóg mooy lii dal seen mbokk ndem si Yàlla Ibrahima Ngom bañati amaat, bañ a dal keneen. Kon mu mel ni li leen tax a jóg mooy yuuxu, wax ñi war a dégg dégg ko, ñépp ànd dégg ko: plus jamais ça, plus jamais ça. Bëggatuñu lii dal Ibrahima Ngom dalaat benn doomu Sénégal, plus jamais ça. Ndaxte nag Ibrahima Ngom mënoon na nekk Ibrahima Diouf, mënoon na nekk Ibrahima Ndiaye, mënoon na nekk Doudou Ba, mënoon na nekk Samba Diallo, mënoon na nekk Aïssatou Fall, mënoon na nekk Modou Sagna, mënoon na nekk Adama Bakayoko ak ñoom seen nda, maanaam mënoon na nekk suñu mbokk, ñun ñëpp toog fii, ñun ñëpp nekk fii ci Sénégal. Lii dal Ibrahima Ngom mënoon na gën a métti, ndaxte bu ñu demee bay wax ne ku nekk ci kaso jënd na lamset, waaw, kon mënoon nañ jékki-jékki rek, wala buñ ci jógulee bés mën nañ jékki-jékki dégg ne ay détenus yi nekk ci kaso sàngam ñu ngi xeex seen biir di jamante lamset. Mbokk yi, bu ñun ñëpp bu ñu mënee def suñu téléphone vibreur wala silencieux, dina ci baax. Donc mënoon nañ dégg, te buñ ci jógulee bés mën nañ dégg ñu ne kaso sàngam ñañ fa tëj de ñu ngi xeex seen biir, ñu ngi jamante ay lamset. Xëy na sax yow am nga mbokk bu nekk biir kaso boo xam ne mu ngi ci néeg boobu, jotewul dara ak coow li, jotewul dara ak histoire bi, waaye mu ngi kaso boobu, mu ngi néeg boobu, moom boole nañ ko ci ñii ñuy jam paaka wala jam lamset. Kon mbokk yi, lii dal Ibrahima Ngom waruñu ko traiter comme un simple fait divers. Du fait divers de, dëgg la nag, journaliste yu bari dañ koy dugal rubrique fait divers, wa ilaa buñ ko dugalee rubrique fait divers daf ñuy interpeller ci ne benn, ñun Sénégal naka la ñu jàppee feebaru xel, la maladie mentale. Dëgg la, bari na ci ñun ñoo xam ne seen mbokk bés bu ñu amee feebaru xel wala am nañ feebaru xel, dañ mbokk boobu dañ koy nëbb. Ñoom sax du ñu bëgg ñu xam ne kii mii am feebaru xel seen mbokk la. Donc ñun Sénégal naka la ñu jàppee feebaru xel? Ñaareel bi, waaw, ndax mais place ku am feebaru xel, est-ce que kaso la wala hôpital? Est-ce que kaso la wala faj la? Ku am feebaru xel, mais li ñuy woowee irresponsabilité mënu ko weesu.
Il n'est pas responsable. Ku am feebaru xel, il n'est pas responsable. Dañuy seetaan film sax, nit rey nit, muy tappale naan non, ànduloon ak sagoom, parce que xam nañ nit bu àndul ak sago lu muy tekki. Kon est-ce que place kii nga xam ne moo am feebaru xel, est-ce que kaso la? Man de dugg naa 12 at yi passé juróom-benn yoon kaso. Effectivement, mënoo dugg kaso te doo fa fekk koo xam ne dafa am feebaru xel, mooy li ñenn ñi di woowee dof, dafa am feebaru xel. Maanaam yow doo médecin, doo dara, jànguloo jongoo ci biiru feebaru xel, mais da ngay dugg ci, maanaam ci biir kaso bi rek, nga gis doomu aadama bi, nga xam ne kii am na lu mu manqué, nga xam ne kii ay cëram yépp nekku fi. Waaw, boobu ana administration pénitentiaire? Boobu ana juge yi? Boobu ana justice bi? Kon mbir mi du fait divers. Ça veut dire que ku ci nekk ci ñun ak suñu mbokk mën na ko dal. Muy mbiru mais kaaraange ci biir kaso yi, ndaxte lii nag ça pose la sécurité, parce que yow dañ la dénk doomu aadama, nga ne da nga koy tëj, yow état, parce que justice ci état la, nga ne dañ koy tëj, nangu naa seen mbokk mi ci seen loxo ndax lii la def, nëbb nañ ko jant bi, dugal nañ ko ci mur, mais léppam yow yaa ko war a, yow yaa si responsable. Kon Ibrahima Mbengue Ngom plutôt, li ñu wax ne fa la jaar ba ñàkk bakkanam, mun nañ wax ne responsabilité première et centrale de l'État du Sénégal. Loolu mooy dëgg. Bu dee li ñu wax ne fa la jaar ba mu ñàkk bakkanam, ah, responsabilité État du Sénégal, responsabilité justice bu Sénégal, responsabilité administration pénitentiaire bu Sénégal. Ndaxte nag jafe na ñu dund ba dee te duñu am mbokk bu duggul kaso. Hôpital ak kaso ak almer. Hôpital moom mënoo ko rëcc, mais almer mënoo ko rëcc. Kaso tamit, xëy na am na ñoo xam ne duñu mës a dugg kaso, waaye yoon sew na sew boo xam ne yow mii sa bopp ba duggulee kaso, di nga am mbokk, am di jàmm, dëkkandoor, ki nga bokkal daayira wala ki nga bokkal xawma église ak ñoom seen, koo xam ne day dugg kaso. Kon ça veut dire que mbiru kaso war nañ ko lijjanti. Conférence de presse bi, balaay Tabaski lañ ko waroon organiser. Mbokk yaa ngi fii toog, waaye bi bés bi ñu jàpp dafa jege woon loolu ak julli bi, ñu ne kon nañ ko puus ba gannaaw Tabaski. Moo tax ñu organiser ko tey. Man daanaka mbiru Ibrahima Ngom yëguma ko woon, parce que mu ngi am ci guddi 6 fan ak 7 fan, dans la nuit du 6 au 7 mai 2026. Man jamono jooju mu ma fekk Abuja ci mbiru mais parlement bu CEDEAO. Xam naa li ma sori Sénégal, sori Ndakaaru, xëy na bokk na ci li tax man yëguma woon li dal Ibrahima Ngom. Donc mbokk yi ñoo ma bind, mu yëgal ma ko, ma ne leen: ah, information bi de rëcc na ma, parce que en général lu xew ci kaso yi dama koy daal di xam, mais boobu rëcc na ma. Alors mbir mi bu amee, waruñu ko nëpp nëppal. Dëgg la nag, nit bu responsable, am na ñoo xam ne bu ñu responsable dañuy nëbb, ndaxte seen responsabilité la. Mais le problème, c'est que problème bu mel nii, boo ko nëbbee te traité wuñ ko ni ñu ko war a traité, ça veut dire que day amaat. Li ñuy wax naan bu ñu reyee doomu aadama mi ci manifestation wala ñoom seen te traité wuñ ko, dafa mel ni dañuy joxe un permis de tuer à des agents des forces de défense et de sécurité. C'est la même chose fii. Bu amee nit ku dee biir kaso ci condition yii te traité wuñ ko nuñ ko war a traité, ñu koy nëpp nëppal ne non non, wu dafa nar a jur coow, kan mooy responsable? Est-ce que mooy directeur kaso bi la? Est-ce que directeur kaso bi ak ñeneen ñi la? Est-ce que donc nañ ko gas suul. Ni ñu gaawee suul Ibrahima Ngom, Yàlla na ko Yàlla mi xare aljana, nañu suul dossier bi. On ne veut pas de vague. Mais le problème, c'est que boo ko traité nii, d'accord, on est condamné à ce que ça se reproduise. Hôpital.
Ñii di liggéey ci hôpital, mais xam nañ ne bu amee nit ku dee, hôpital bi day def benn genre audit ci ne nit kii dee, jigéen bii ëmb di wasin ñàkk bakkanam wala doomam ñàkk bakkanam, il faut que ñu auditer ko pour xam ndax hôpital bi am na ci responsabilité, ndax dañoo yéex, ndax moom moo yéex ak ñoom seen, ngir beneen malade bu ñëwee loolu bañ ko dal. Taxawaay boobu la ñu war a am ci dossier yu mel nii. Sinon buñ ko defulee day daal di amaat, te bu amaatee mun na nekk sa mbokk la, sa mbokk la, wala yow, wala yow, wala man. Alors mu ngi am ci guddi 6 fan ak 7 fan ci weeru mai. Ñu ne depuis 2022 Ibrahima Ngom ñu ngi ko doon suivre ci centre Dalal Xel bu Fatick. Bi mu nekkee kaso sax ñu ngi koy yóbbu Dalal Xel. Kon il faut ñu xoolaat affaire bi. Ñu ngi naan avocat bi le 12 juin 2025 bind na yoon ngir ñu def expertise, ndaxte Ibrahima Ngom mu ngi biir kaso. Avocat wam mu ngi ñaan yoon ne leen Ibrahima Ngom mbii nekk kaso ndaxte dañ ko tëj ndax dafa rey liir, ñuy masawu mbokk liir boobu, ndaxte xëy na buñ ñu gisee ñu def conférence de presse dinañ ne ah yéen naka ngeen mënee def conférence de presse ci koo xam ne d'accord dañ ko jiiñ, dañ ko en fait mais condamné ndax dafa rey liir. Ñu jàpp ne ñu fàttaliku ne Ibrahima Ngom àndul ak sagom muy poser la responsabilité de l'État du Sénégal et de la maladie mentale. Waaye itam ñun citoyens sénégalais, ñun société sénégalaise ak la maladie mentale, naka la ñuy traiter la maladie mentale? War nañ egg foo xam ne Sénégal waratul am lu ñuy woowee en français un fou errant, maanaam ñi am feebaru xel di tambambaalu, di taxawaalu ci mbedd bi, nekk ay danger pour ñoom, nekk ay danger pour les autres. Te dafa mel ni Ibrahima Ngom lu xaw a mel noonu moo ko dal. Ça veut dire que suñu ay structure d'accueil et de traitement de la maladie mentale, problème mu Ibrahima Ngom lu muy wane mooy y a un problème. Te fekk mu ngi continuer nii dinañ amaat yeneen ak yeneen. Ñuy jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey, d'accord, waaye il faut que ñu dugal davantage de moyens ci mbir mi. Gis ngeen état, kenn du ko natt ci ni muy traité député, kenn du ko natt ci ni muy traité président de la République, kenn du ko natt ci ni muy traité ministre wala directeur général. Ñu ngi koy nattee ci ni muy traité ñi gën a néew doole. Te bokk na si ñi gën a néew doole cim réew ñi nga xam ne dañoo am feebaru xel. Yàlla nag bu ñu juddu, bu ñu bokk, bu ñu nekk ci famille bu néew doole, parce que xëy na boo amee doole sax, maanaam boo amee xaalis, sa loxo jot sa digg ginnaaw, mun nga xëy na waaw réunir ay conditions yoo xam ne sa mbokk dinañ ko faj ak ñoom seen. Waaye ñi ëpp ci lim ci Sénégal dañoo néew doole. Donc néew doole boobu boo ci boolee kenn ci ñoom am feebaru xel, or feebaru xel am na fu muy toll, c'est lourd, c'est handicapant, dafa diis. Feebaru xel noo koy toppee, kan moo koy surveiller? Te ñun mënuñu bàyyi suñu lépp, sinon kenn du añ, kenn du reer, kenn du fay luwaas. Donc kan moo koy topp, kan moo koy surveiller? Te structure yi ñu ngi góorgóorlu, waaye doyul, waaye manqué nañu, waaye am nañ ay jafe-jafe. Wax naa mbiru kaaraange ci mbiru prison yi. Loolu daf may ma fàttaliku sànq nii bu ñuy waxtaan, ñi mu jiitu bi ñuy wax, dafa am li ma fàttaliku. Seydina Ababacar Ndiaye, xaw ma na xam ngeen Seydina Ababacar Ndiaye. Seydina Ababacar Ndiaye doomu Sénégal la. Le 27 mai 2025 la ne may réer. 27 mai 2025, ñu ngi mai, juin, waaw, 27 mai 2026, Donc ça fait un an ñu ngi ci juin, dafa réer may. Seydina Ababacar Ndiaye, biñ koy mujjee gis, mu ngi nekkoon ci loxo sapeur pompier. Dafa am feebaru xel moom itam. Il faut poser le téléphone. Wóor na ma nekk ñenn ci yéen xam ngeen, di ngeen mën a fàttaliku Seydina Ababacar Ndiaye, ndaxte c'est une des rares fois où les Sénégalais def campagne bu rëy a rëy sur les réseaux sociaux, wane photom ne kii mooy Seydina Ababacar Ndiaye, lii la doon sol, dafa disparaître. 27 mai mu ngi nekkoon ci loxo sapeur pompier. Sapeur pompier sax mi def nañ en fait benn communiqué muy sapeur pompier, nee nañ il était violent à un moment donné, d'accord, ba mu rëcc sapeur pompier, disparaître na. C'est la même chose, la maladie mentale. Yan moyen la sapeur pompier yi am? Yan moyen la agent pénitentiaire yi am? Yan moyen la structure dalal xel yi am ngir mën a gérer comme il faut, sàmm mais kaaraange ñi am feebaru xel, waaye sàmm ñoom itam seen kaaraange? Ay sapeur pompier mu yore doomu aadama ci biir seen oto, jékki-jékki dem ubbi xool rek, waa ji rëcc. Ñu ngi masawu tamit njabootu Seydina Ababacar Ndiaye et dafa war a interpeller état, ndax ñu ngi seet Seydina Ababacar Ndiaye, ndax ñu ngi koy wër, fan la recherche yi toll? Fii nag, même boo sàccee xaalisu askan wi, mbooloo mi dina mobiliser wu di la defal marche, di wax nañ la libérer. Waaye ay boo amee feebaru xel wala nga nekk néew di doole. Et effectivement, il faut ñu interpeller suñu système judiciaire. Mais ñu mel ni Ibrahima Ngom, est-ce que du ñoom la ñu war a jox contrôle judiciaire? Ñu mel ni Ibrahima Ngom, est-ce que du ñoom la ñu war a jox ñoom itam mais bracelet électronique? Lan moo tax boroom yax yu rëy, ñi am tur, ñi am xaalis, ñi ci ëpp ñoom la ñuy jox yenn yi? Donc il faut que ñu xoolaat justice sénégalaise ni muy doxalee avec la santé mentale. Lenn rek laa si bëgg a yokk. Dëgg la, am na ay jéego ak ay effort yoo xam ne état bi def na ko. Dégg ngeen ñu ne voté nañ xaalis ngir état du Sénégal jënd ay portique ngir bu kenn simmeeti taatu neen kuy dugg biir kaso. Man mii simmi nañ ma taatu neen ay yoon ki yoon parce que damay dugg biir kaso. Moo tax biñ ma ko dalee def ba tey, maa ngi kaas pour mu bañ a am, pour beneen Sénégalais mu bañ ko dal. Waaye mu ngi am ba léegi. Waaye état bi nee na jël nañ benn xaalis boo xam ne dinañ ko jënd ay machine ngir machine yooyu ñu mun ko teg ci biir kaso yi, nga xam ne dootuñu soxlaati fuye nit, futti ko ba mu def taatu nen pour balaa moo dugg biir kaso. Effectivement, booy dugg ci biir avion, boo duggee biir aéroport, kenn du la simmi taatu nen te dañ lay fuye, dinañ la fuye fuye lépp. Kon lan moo tax booy dugg biir kaso ñu war la def taatu nen? Donc il faut que ñu xoolaat loolu. Ay jéego def nañ ko, waaye jéego yi il faut ñu gën ko def. Fan la statut personnel pénitentiaire toll? Ay at a ngi ñu ngi naan agent pénitentiaire yi seen nekkin baaxul, seen nekkin doyul, dañ ko war a ñoŋal, ndaxte lu ñuy fayee ko baaxul, dañuy wàcc ñuy def fii autostop. Waaw, ñuy def fii autostop, dañ leen di gis ak seeni tenue, nga xam ne ñii ay agent pénitentiaire lañu. Ñii, ils sont tellement maltraités que ñàkk pexe moo tax ñuy def concours agent pénitentiaire. Ils sont les derniers des derniers. Ndax lan? Or ñooñu ay bakkan lañ leen dénk, ay doomu aadama lañ leen dénk. Alors donc il faut que ñu xoolaat le statut des agents mais pénitentiaires. Il faut que ñoom ñu mën leen fay lu gën a baax, mettre leen ci ay conditions yu gën a baax, ngir ñoom itam ñu mën gën a am motivation, doomu aadama yi ñu leen dénk ci biir kaso yi ñu mun leen Yore yorin bi nga xam ne moo gën a mucc ayib. Kon lii laa amoon li may wax. Suñu teewaay fii, teewaayu masawu njabootu Ibrahima Ngom la, waaye itam interpeller État du Sénégal ngir ñu gën a góorgóorlu ngir cas bii dafa war a leer. Cas bii foog mu leer, il faut ñu traité ko. Buñ ko traité wul, bu leerulee, dina amaat rakk, dina amaat beneen Ibrahima Ngom. Te comme ni ma ko waxee sànq, li ñu fiy dajale mooy plus jamais ça. Ibrahima Ngom ñàkk nañ ko, Yàlla suuf woyof ci kawam, waaye waratul am beneen Ibrahima Ngom. Te lii tax beneen Ibrahima Ngom dootul am mooy ñu bàyyi nëpp nëppal bi. Mbir mi ñu enquête ko, ñu leeral ko, ñu situer les responsabilités, xam kan moo waroon am taxawaay bii te amu ko. Lan moo tax ñuy jaay lamset ci kaso, ci butiku kaso? Lan moo tax ñu koy jënd ci butiku kaso? Or lamset, c'est dangereux. Man saay bu ma duggee biir kaso, mais yax sax, yax boo indee sa boolu añ, yax yi dañ koy génnee. Pourquoi? Pourquoi? Parce que yax mën na nekk ngànnaay. Tabaski, boo yóbbee sa boolu xar yàpp, nga dugal ko biir kaso, di ko jox sa mbokk bi nekk biir kaso, yàpp bi dañ lay naan yax bi na fi génn, sinon bool bi fi dugg. Mais segam yax, yax boo xam ne pour seeñu la, moom la ñuy dindi ci bool buy dugg biir kaso. Kon naka ngay teree yax dugg biir kaso ba pare ay lamset ñu koy jaay biir kaso? Fu ñu jaayee lamset biir kaso, mais nañu bàyyi yax yi di dugg. Maanaam ngànnaay la. Sànq maa ngi wax ay détenus mën nañ xeex seen biir, mais man maa ngi fàttaliku, peut-être yàgg na, mais da ngay seetaan télé nga dégg ne dëkk sàngam prisonniers yi dañ doon xeex seen biir, ay gang, ay gang ci kaso yi di xeex seen biir, di gaañ seen biir, di reyante seen biir. Donc fu yax warul dugg, ndaxte effectivement yax mën na nekk ngànnaay, lamset waruñu ko fa jaay. Donc lan mooy responsabilité yooyu yëpp? Kaso boo xam ne même madaar, madaar boo koy jënd dañ lay tokkal, dañ lay tokkal madaar kaso, biir kaso. En tout cas man bi ma fi mujjee dugg, madaar dañ la koy tokkal. Pour lan? Pour bañ ñenn ñi utiliser ko pour def ay actes contre nature, parce que dafa ratax. C'est que madaar, pour bañ ay actes contre nature am, mbiru góor jigéen ñi am ci biir kaso yi, ñu détourner madaar bi pour rataxal feneen di fa dugal leneen. Kon naka la ñuy jaayee lamset? Ndaxte madaar au moins du reye. Effectivement nit yi mën nañ def ay acte, ay mbiru góor jigéen, waaye du reye. Kon bu ñu demee bay am sa souci là, madaar sax dañuy tokkal, kon lamset nu ñu koy jaayee biir kaso? Kon naka la ñu mën a téyee pendant 2 ans ku am feebaru xel? Kon lan moo tax depuis un an avocat bi bind justice, justice ne pat, tontuwul pour ñu def expertise médicale? Xëy na bu ñu defoon expertise médicale, kon Ibrahima Ngom mu ngi dund ba léegi. Am na ay responsabilité xëy na yoo xam ne il faut ñu situer ko. Waaye bu nekkoon keneen ku am tur, ñu def demande d'expertise médicale, fooguma ne dina toog un an te du am réponse. Wala ñàkk tontu bi lu muy tekki? Un refus. Non, da nga war a tontu. Demande d'expertise bii ngeen bind ngir ñu xool ndax Ibrahima Ngom dafa am feebaru xel am déet, mënuma leen ko may ndax lii, ndax lii, ndax lii, ndax lii, ndax lii, wala may naa leen ko ndax lii, ndax lii, ndax lii, ndax lii, ndax lii, waaye amul benn tontu. Xëy na bu amoon tontu, bu ñu defoon expertise médicale buy wane ne Ibrahima Ngom dafa am feebaru xel, kon tey jii nii duma fi nekk, duñ fi nekk, du ngeen fi nekk, ndaxte xëy na ñàkkul bakkanam. Effectivement, prisonnier du mala, prisonnier du mala. Xanaa yow suñu mala yi sax, suñu xar yi, guddi boo déggee mbee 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 nga daw xool ndax nekkuñu di ko sàcc wala ndax amul leneen. Suñu ginaar yi ñuy yer sax, boo déggee kokoriko kokoriko nga jóg 4 heures du matin, 3 heures du matin, dem xool li xew ci ngunu ginaar bi. Mais prison du ngunu nit. Suñu ngunu ginaar yi sax, nu ñu leen di yorewee moo gën nu ñuy yoree prisonniers yi. Loolu dafa war a jeex. Lii moo ñu fi indi. Dinañ continuer nag accompagner famille Ngom.
Gouvernement bu bees bi dinañ ko interpeller ci cas bi ngir mbir mi leer, waaye itam ngir mu bañati amaat, ngir ñu gën a ñoŋal ñu ñuy yoree doomu aadama yi ci biir kaso yi, ngir ñu gën a jox ay moyens ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kaso yi, ñoo nekk sapeur pompier yi ak ñoom seen ak kuréel yi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàllu faj pàcc mbirum feebaru xel, ndaxte luñ leen gën a jox moyen ñu gën a mun fànk kaa yu mel ni Ibrahima Ngom. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Jërë ngeen jëf.